Bienvenue sur votre chaîne La Clé du monde numérique. Pour ñi nga xamante ne nii ñoo fiy doog a ñëw, et ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd rafet bi ngeen ànd ak ñun, di leen di ñaanal Yàlla defal ñu 2024. Di wax ne Happy New Year, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu ay xéwal, Yàlla na Yàlla defal ñu teewee ko ay at yu bëree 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 bëri. Donc ya tey ñu ngi ñëw ci ban logiciel? Adobe Premiere Pro. Donc ñu leen di wan option d'effet yi nekk ya Adobe Premiere Pro. Donc ya sans plus tarder, dañuy commencer vidéo bi pour mu bañ a gudd en fait. Pour ce faire, dañuy indi suñu document, double clic ici pour ouvrir nos fichiers. Ok, après ouvrir, contrôle I. Bu ñu cliquer déposer ci son bi, yaa ngi gis bu ñëwee fii dafay bañ parce que cette partie est réservée pour les vidéos. Ok, fii yii yëpp pour son la en fait. Léegi bu ñu defee play, on va voir.
Brill on the beat.
Léegi yi mën nañoo wàññi kii bi.
Ngay def du ci gaaw, ndax at yi dañoo gaaw.
Ay réglage ci son. Pour def ay réglage ci son bi, nu ñuy def? Dañuy ñëw cliquer ci son bi nii. Da gis ne boo cliquer ci son bi, mais assurer que ne nag boo cliquer aussi kii bi dafiy nekk. Bu si nekkul rek doo ko gis quoi. Il faut que mu nekk ci, après nga gis ko. Léegi boo cliquer fii, mën nañoo gis fii nii mooy kii effet yi. Fii nii moom mooy la ñuy régler le nombre de décibel yi. Ok, ñiy def son dañu xam la mooy décibel. Boo ko wàññee, dañuy
Brill on the beat.
Nga ne ma faal ngay def du ci gaaw, ndax at yi dañoo gaaw, te temps bi doon lu ñuy xaar. Gis nga maa ngi nii di jéem ba tey defoo leen lu leer nag. Yow le tooma firi woon nag, Te yow puso paaso nag.
Dangay wàññi son bi. Bu ñëwee
Gis nga dem ba ak moto sama kër pateek njogu, bés bu ne fa la ñuy ñëw rigu di xaar ko naa leen indil guro mbaa dudu.
dafa dépassé
Yow nag danga am lu kenn amul, neema lan xol bi yaa ko moom te kenn laaju la fi leen. Lan mooy sa problème? Wax ma boog ñu solution ko. Te nga jàpp suba nga bàyyi ñu mel ni Macky ak Sonko, wala danga te yëgu maa ko nga ne boo yeexee dañu mën a coppet yóbbu. Ey, ku ne di laaj fa laa ne, mu naan dañu jaay doole ndokk.
Mën ko def aussi de telle sorte que ne
Lu mu soxla rek la.
Mën ko def de telle sorte que da nga koy animé, nga xamante ni nii dama naan ko bu xasee ba egsi fii nii, na son bi di wàññeeku wala na son bi di yokk. Boo ko bëggee def, da ngay ok, cette opération va supprimer les images clés existantes, annuler. Ok, mais bu fekkee ba da nga ko bëgg a utiliser comme li ma wax, da nga koy ñëw nga coché ko, après ok. Ok, dafa defoon ay image clé en fait. Boo defee, da nga supprimer image clé yi fi nekkoon. Donc bii nii considéré tu ko quoi, considéré tu ko.
Jigéen dafay gaaw stress, dafa soxla ku ko rassuré, pas promesse sans cesse. Danga koy xool sa bopp fi kenn bëggul ñu use sa time. On a qu'une seule vie te duñ la xaaral ménopause. Jigéen soo ko bëggee dangay def différence. Lan mooy dayu benn ba ñetti at ci relation? Te nga yóbbu reste suba boisson de vision. Bëgg di saay guddi saay ba ci mënoo def xalal. Wax ci mooy su bëggee takkal, soo bëggul demal, bul yaakaar keneen muy demee neneen. Soo bëggee takkal, soo bëggul demal, bul yaakaar keneen muy demee neneen. Ey, boo yéexee.
Takkal gone gi. Amadou, takkal gone gi. Jibril, takkal gone gi.
Vous voyez, à chaque fois mën ko créer animation, mën créer yëpp muy rotation bi nii, son yi dem da nga gis ni que boo gisee son bi ba mu ñëwee ba fii nii ni muy.
Dama faal, jigéen dafay gaaw a stress, dafa soxla ku ko rassuré, bàyyi promesse sans cesse. Danga koy xool sa bopp fi kenn bëggul ñu use sa time. On a qu'une seule vie te duñ la xaaral ménopause. Jigéen soo ko bëggee dangay def différence. Lan mooy ndeyu benn ba 3 at ci relation te nga yóbbu liste suba Barça de vision. Bëgg di saay guddi saay bëccëg mënoo def xalal. Wax ci mooy soo bëggee takkal, soo bëggul demal, bul yàkkal keneen muy demee neneen. Soo bëggee takkal, soo bëggul demal, bul yàkkal keneen muy demee neneen. Ey, boo yéexee duñu mën a coppet yóbbu.
Voyez, de plus en plus bas.
Ey, ku ne di laaj fan laa ne, mu naan dañoo jaay doole.
À chaque fois bu nekkee jàppal ne da nga ko war a wàññi en fait, lépp loo xamante ne
Ndokk ey, lu mu soxla rek la jël taxawee ne.
En plus contrôle gauche bi moo gën a
Lii dafa yéeme.
kii ci côté droite bi quoi, mooy son droite bi,
Lii dafa yéeme. Lii moo yéeme.
Ok, lii nii moo nekk son.
Momo, takkal gone gi.
Bu fekkee ne
Ahmed, takkal gone gi.
Baal moo leen ni mu demee. Léegi bu ñu ñëwee contrôle I, on peut prendre des images. On peut prendre des images comme ça. Ok, mën nañu yokk kii bu image ba mu tolloo ak action bi nga xamante ne nii. Ok, vous voyez ce que je disais, yaa ngi gis sa image bi instant yi dafa ëpp suñu kii bi quoi, suñuy affichage pour kii bi quoi, da ko ëpp. Mais mën nañu ko wàññi. Noo koy wàññee mooy da nga ñëw fii nii ci échelle, nga wàññi ko, nga wàññi taille bi, nga wàññi ko si ba léegi si option d'effet yi en fait, nga wàññi taille bi ba mu toll ak li nga bëgg. Vous voyez, après mën nga ko animer.
Jigéen dafay gaaw a stress.
Mën nga ko animer comme aussi mën nga ko kii quoi, mën nga ko animer en fait. Pour nga animer ko, foo ñëw mën ko animer des rotations.
Bëgg naa man saa yoo geesoo gis ma si sa wet.
Opacité yii yëpp mën nga ko animer comme animation yi nekk
Chéri, kañ juboo surtout loolu moo dàq
yi nekk fële en fait, After Effects.
Bul déglu kii ñëw na la bàyyi ma, kooku am noon la. Mbëggeel capitaine mu borom man de commando la.
Pour ñu animer ko aussi moom tamit c'est simple. Comme exemple ñu animé woon ko, bu ñu bëgg animer échelle.
Bato dem Bato costé ki ko bëgg man de duma ko man.
Comme ni Son bi muy dem.
Kër gi dem sërë fi ne ma koy takk jàllal ba càkk njaay.
Mën naa ko wax ne ko mu ñëw.
Léegi damay woy ci sëy bi, sëy bi yokku cere dolli ñeex.
Vous voyez, on ne voit plus parce que décalage.
Fan yi dama feras jonge lool.
Ok.
Sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay. Léegi damay woy ci sëy bi, sëy bi yokku cere dolli ñeex.
Ma ne ko léegi day zéro instant bi dem.
Fan yi dama feras jonge lool. Sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay.
Bu ñëwee fii tey, bu ñu xoolee instant yi dafa nekkoon en 100%. Léegi bu son bi di dem, da ngay gis ne dafay demaat ba zéro.
Bëgg naa Man saa yoo geesoo gis ma si sa wet.
Après mu ñëwaat ba cent pour cent.
Chéri, kañ ñu juboo, surtout loolu moo dàq lem.
Mën nga ko animer aussi si yeneen
Bul déglu kii ñëw na la bàyyi ma, kooku am noon la.
Yi moo nekk les effets dans
Mbëggeel capitaine mu borom man de commando la.
Premiere Pro.
Bato dem bato costé ki ko bëgg man de duma ko man. Kër gi dem sërë fi ne ma koy takk jàllal ba càkk njaay. Léegi damay woy ci sëy bi, sëy bi yokku cere dolli ñeex.
Mën nga ko def ay animation, ay vidéo, mën nga ko def animation
Fan yi dama.
Fii te dama gaaw a saali am xadar, waaye xol bi jàppul dara. Dama la noba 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 nob.
Si
Man mi yamalew ma la dara. Guddi na, baby, bu ragal. Li ma yëg bee yaa ngi koy yëg. Ragal ndaxte du la gaañ. Li ma yëg bee neex na, yaa ngi koy yëg. Chéri, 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 baal ma. Coow li, coow li, coow li, man la. Man maa la moom, dinaa ngoy ci yow mel ni daakaande. Léegi dama ngoy ci sëy bi, sëy bi yokku cere dolli ñeex. Fan yi dama féroce jonge lool. Sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay. Léegi dama ngoy ci sëy bi, sëy bi yokku cere dolli ñeex. Fan yi dama féroce jonge lool. Sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay.
Loolu la indi loon tey. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yendu ak jàmm.
Aka ngaa baax, macha Allah, sama jabar ji. Man daal vraiment rëccuma li ma duggee ci yow.
Ah yow chéri, yaay sama kilifa.
Ndeysaan.
Dab sa bànneex ak sàkku sa ngërëm rek moo ma yitteel.
Danga yàgg a baax te doon ku tey, bari kersa lool te maanu lool. Sama yaay boy gërëm na lay, sama baay sant na la. Li tax ma jël la teg la ci kaw,